A gindi, leeral leen fi jamono toll la. Internet dafa yaatu, mel ne géej, moo tax dara du leen rëcc ci ay xibaar. Heure bi nag mooy heure bu baax bi, maire yeeg paa yeeg internet yi yu bari dañuy partager li nga xam ne dañ koy waxtaane fii. D'ailleurs ñoom ci boppam ñoo ñuy partagel wala jox ñuy yenn ci information yoo xamante ne dañ ko waroon ñëw fii di ko waxtaanee. Moo tax ñu tuppee ko une émission interactive. Lu am solo la loo xam day soxal internautes yi, soxal téléspectateurs yi. Jaajëfal leen comme ni ñu koy gisee ci commentaire yi. Démb nag bari na ci ñëpp di ñu envoyé ay message, ñëpp di participer ci émission bi. Mënuñu partager ndoo message yëpp comme ni ngeen koy gisee nii ci écran bi. Message yi dafa bari démb. Comme toujours ah ci émission bi, c'est interactive comme ni ma koy tàmm di waxee saa su ne. Réaction yi bari woon na, muy Facebook, Twitter wala Instagram, hashtag bi sunu net la. Réaction yi nga xamante ne dañ koy gis saa su ne. Démb nag ñu ci bari doon nañu joxe seen xalaat ci vidéo yeeg wala commentaire yi nga xam ni doon nañ ko fi partagé. Bu ci mel ni bu internet bi doon wax ni vidéo bi nga xamante ni maire bi dafa dugg ci bus bi, fekk xale yi di nelaw nelawlu, lu reetaanlu la, waaye tamit loo xamante ni dina alerter bu baax wala gën a ñaax ndaw ñi ñuy respecter mag ñi. Loolu moom dañuy wax di ko waxaat chaque jour wala saa su ne. Message yaa ngi ci réseaux sociaux yi, ku ci nekk di joxe exemple bi nga xam ne dund nga ko ak mag. Mais toujours ñun dañoo baaxoo fonk mag ñi, respecté leen. Ñu seetaanaat vidéo bi, juste un extrait, ñu ñëwaat comme ni ñu koy waxee. Wax naa ko, yéen a demandé vidéo bi, ñu ko partagé waat ko ngir ndaw ñi gën ci mën a jàng. Lu ñaaw la loo xamante ni vraiment taamu ñu di ko gis.
Benn HLM ak ñaari Grand Dakar.
Voilà, ñuy wax ni toujours rappeler rek, ndax ñëpp yaakaar naa xam nañ ko, yare nañ ñu noonu, ñu ku ci nekk suñu kër yi, boo duggee ci biir bus gis mag, jarul sax mu lay laaj place bi, dawal gaaw nga jox ko place bi. Loolu am na solo. Duñ joxe conseil ñu ci ñëpp, dañuy rappelé wu ni démb bi ñu ko partagé fii ci télé bi, d'ailleurs ñoom internet yi ñoo ñu ko suggéré ci réseaux sociaux yi, ñun tamit ñu partagé ko, mu créé tollé, ñëpp di ci commenté, ku ci nekk xoolaat ci sa bopp wala gën a ñaax ndaw ñi. Message yaa ngi jàll ci réseaux sociaux yi via notre hashtag sunu net, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Commentaire yi bari na. Comme démb am na kenn koo xamante ne wala ñenn ci yenn commentaire rek la ñuy jël, mënandoo ñu partagé ndoo commentaire yëpp. Juste dañuy partager yenn commentaires yi pour vous montrer que ni gis nañ message yëpp. Am na kenn ku ci encouragé, félicité ñu, baax na tamit ñu koy jàllale, mais surtout di laajte mairie, répété waat ne mairie dafa nekk ci congé noppalu bër la nekk, mais dina ñëwaat incha Allah. Ñu def nañ daan def, doon partagé apu wanaat leen message yu internet boobu, li mu wax ci émission bi baax na ci. Voilà, mi ngi noonu, message baa ngi nii. Jaajëfal la di gis ni di wax ni gis nañu message yëpp. Ah, c'est pareil pour yeneen message yi aussi, jot nañu, dañ ciy jël yenn rek daal di koy partager ndo pour vous montrer que ni ñun ñoo koy jàllale, wala yéen tamit seen message yëpp ñu ngi koy gis en temps réel ci Facebook, Twitter wala Instagram, surtout ci live YouTube bi nga xam ne gis nañ ni même bu émission bi jeexee da ngeen di dem di commenter. Di leen jaajëfal. Image cachée wala vidéo bi nga xam ne wane nañ ko fi démb, mooy poulet bi ñu doon laajte fan la ne, mooy ginaar gi ñu doon laajte ci ban casquette la ne. Gis naa ni tamit ñëpp ci commentaire. Continuer leen réagir. Tey la jeudi, suba émission bi amul, vendredi, samedi, dimanche ba lundi. Donc continuer leen réagir. Ah, seen ay réaction yëpp dinañ ko jël daal di peut-être ñu choisir ci kenn ci vidéo bi mu wax ni mi ngi ci casquette bu njëkk bi wala ñaareel bi wala troisième casquette bi. Loolu mën na ne mu wax ñu ci ban la nekk. Ngeen xool bu baax nag vidéo bi. Je pense que apu mën nañ ko xool bu baax balaa ñoo ñëw continuer bu baax li ñu dégtal téléspectateurs yi ak internautes yi ci li xew ci biir internet bi.
Bi fa la nekk, un bi wala deux bi wala trois bi. Rang muy gaaw, rang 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 rang.
Voilà, mi ngi noonu. Wax leen ñu ci ban la nekk, ci première casquette bi wala deuxième bi wala troisième bi. Ngeen commenté ci Facebook, Twitter wala Instagram. Ci Twitter, hashtag bi sunu net la. Facebook, commentaire yëpp gis nañ ko. Démb bàyyi woon nañ fi benn image cachée, laaj leen kan moo nekk ci ginnaaw photo bi, ku ci nekk joxe sa commentaire, mais je pense que ñi ko trouvé bari na. Te bon, man moom, comme ni ma mairie di wax, bu ñëpp trouvé, damay préférer renvoyer lot yi quoi, yóbbu ko ci Jili CSB, moom mi sponsorisé rubrique bi ñu duppee image cachée, muy Jili CSB nekk rond point cité Kër Góor gi, di ko jaajëfal Ci kóolute gi, mais surtout ni mu sponsorisé rubrique bi nga xam ne d'habitude dañuy choisir benn internaute pour trouver wala ñaar yóbbu ko ci Jili. Ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Moom Jili mooy seule boutique boo xamante ne moo nekk Afrique de l'Ouest bu ñu certifié ak Samsung. Moom donc lépp loo leen fa jëndee ci Samsung, c'est authentique, donc lu wér la te wóor. Mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Jili di ko jaajëfal ci kóolute gi. Ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Mën ngeen am ngeen possibilité am fa ay matériel électroménager, frigo yeeg, réfrigérateur yeeg, télé connecté yi, lépp ak téléphone yu bees yi. Ma nga ca rond point cité Kër Góor gi. Moom Jili CSB di ko jaajëfal. Leneen li mooy image cachée bu démb bi, wan leen ko réponse bi. Internet yu bari dañ ko trouvé nag. Gis naa ku ci nekk joxe, gars yi dañ ko xàmmee nag quoi. Dafa mel ni wala dafa yomboon quoi. Mi ngi noonu, Barthélémy Dias, xàmmee ngeen ko, homme politique la, nekk koo xamante ne ku ràññee ko la ci ëttu politique bu Sénégal, kuñ dul présenté, mais nekk na koo xamante ni aussi dafa mel ni Sénégalais yi xàmmee nañ ko quoi, ndaw ñi xàmmee nañ ko, ndaxte démb bi ñu wanee photom ci saa si ñëpp naan kii Barthélémy Dias la. Mais tey de ki may indi nii, d'ailleurs benn internaute moo ko proposé nañu ba xam am nañ possibilité ñoom ci seen bopp daal di ne ndax mën ngeen a xàmmee kii. Voilà, image baa ngi nii. Yéen internautes yi, yéen a ko proposé yéen seen bopp. Mi ngi noonu di wane ni émission bi c'est interactive. Ah, seen ay proposition dañ koy jël daal di koy partagé. Comme kii, benn internaute moo ñu proposé kii, nañu image cachée bi, nañu wax kii kan la. Donc xam naa ni ñii ñi bëgg football dinañ ko mën di partager bu baax a baax. Ñoom ñëpp a ngi ci live bi actuellement, comme démb, comme bërki démb, comme toujours d'ailleurs. Li xew ci biir internet bi soxal na leen, gis naa ko, muy mag ñi ak ndaw ñi. Mag ñi heure yi dañuy waajal seen añ, waaw, di waajal julli tisbaar, toog jàkkaarloog émission bi di ko seetaan. Ñenn ñi, ndaw ñi, bu ñu nekkee ci liggéey, ñi ngi heure pause, ñi ngi seen smartphone di seetaan émission li xew ci biir internet bi. Jaajëfal leen ñoom ñëpp nag. Réaction yëpp gis nañ leen, muy Facebook, Twitter wala Instagram, ci émission bu mag bi nga xamante ni ñu duppee heure bu baax bi, comme ni yéen ni ngeen ñu koy woowee. Loolu baax na, am na solo ci télévision Futurs Médias di leen ko proposé bis bu ne, lundi ba jeudi. Gis naa réaction internautes yi. Casquette bi ñoom, xam naa ne numéro 1 bi moom dafa mel ni moo gën a fës de, ñëpp ngi naan numéro 1. Bon, wóoraguma, xamaguma ba xam rek. Continuer leen réagir fii ak lundi ñu joxe réponse bi, peut-être choisir kenn yóbbu ko ci Jili CSB, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Di ko jaajëfal, di jaajëfal bu baax aussi suñu équipe digitale bi nekk ci ginnaaw, di leen jaajëfal. Doo leen gis d'habitude, moo tax tey am nañ ay image ni ñuy nekkee ci ginnaaw. Comme que émission bi c'est digital, dara du leen rëcc. Voilà, nii réalisateurs yi ci ginnaaw, mais surtout équipe bi nga xamante ni dara du leen rëcc, ngeen mën a am information yépp en temps réel. Gars yi dañuy scotché wu. Mi ngi noonu, jaajëfal leen ñoom ñëpp, di leen bëggee bu baax. Ci émission bi lañ bokk ñoom tamit. Apulaay, réalisateur connecté, Fatima ngi noonu, Yousso ak ñi nga xamante ni ñooy jàpp ci ginnaaw ba lépp yemb, ba tax seen ay commentaires, seen ay vidéo yéeg-yéeg en temps réel ni ñu koy partagé ngeen koy gis. Ñii ñooy jàpp ci ginnaaw ba lépp yemb. Donc loolu am na solo, ñu fësal leen ni won leen ni ñoom tamit ci émission bi lañ bokk. Loolu am na solo. Wane waatal image cachée bi apu internet yee koy laaj. Ñi ngi nii, ñi ngi gis réaction yëpp en live. Seen réaction yaa ngi nii, cœur yi gis nañ leen, commentaire yi. Gis naa Pape Ali Ba, am na ku ne image bi Sadio Mané la, wóoruma. Am na ku ne Karim Benzema la, Mahrez. Xam naa ñi bëgg football intéressé leen, ñi koy suivre bu baax dinañ mën a xam kan la. Idrissa Gana Gueye ba xam, wóoruma. Def leen collage bi, ngeen envoyé ñu message bi. Hashtag bi sunu net la, di Facebook, Twitter wala Instagram. Li xew ci biir internet bi mooy seule émission boo xamante ni avant la, pendant ak après. Am nañ possibilité réagir juste après émission bi sax, dem ci suñu chaîne YouTube bu télévision Futurs Médias, ngeen commentaire. Commentaire yëpp nañ ko jël daal di koy partager wala choisir ci kenn yóbbu ko ci Jili CSB na nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Tey astuce bi baaxoon nañu jeudi bu ne ñu indi leen benn astuce, maanaam naka la ñuy defee ci yenn situation yi nga xamante ni ay yu ndaw la quoi, yu simple yoo xamante ni yéen di ngeen ko am wala ngeen am jafe-jafe pour comprendre ko ci réseaux sociaux yi, muy Facebook, Twitter, mais surtout temps yi li xew TikTok. Prétexte bi nag mooy Khaby Lame, voilà, wala xabaan comme ni ñu koy woowee fii, mais Khaby Lame la ci réseaux sociaux yi. Khaby Lame nag dañ koy répéter rek, actuellement mooy homme fort ci réseaux sociaux yi, partout dans le monde dañ koy suivre, plus de 50 millions de followers. Mu nekk koo xamante ni kuñ dul présenté la, sénégalais la bu bàyyeekoo fii, nekk ak waajuram fële ci Italie. Moom Khaby Lame, li muy def nag ci réseaux sociaux yi, pourtant du wax, ay day mimer rek, mais nekk na loo xam ne tollé la def ba Brésil ba Argentine, ñëpp a koy partagé ci réseaux sociaux yi. Lu tax Visibilité boobu am, mais surtout nan lañ nit ñi mën a def ba monétiser, maanaam fexe ba seen réaction wala lii nga vidéo yi nga xam dañ koy posté ci TikTok bi, ñu mën ci am koppar, donte TikTok reconnaître gul franc CFA bi. Moo tax ñu waxtaan ci ak Mountaga Cissé, mu gën a ñaax ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ci TikTok bi, mais surtout ñuy proposer ay vidéo yoo xam ne talent mi ngi ci, mais mu utile ñu koy partager. Ñu dégtal leen élément bi nga xam ni waxtaan nañ ci ak Mountaga Cissé, nekk formateur, xam-xamam màcc lool ci mbir yi nga xamante ni lañ duppee nouveau média.
Wàllu monétisation, xam nga, généralement ñi dem ci réseaux sociaux yi, ñi leen di woowee influenceur, dañuy bëgg contenu yi ñuy dugal ñi ciy gagné xaalis. Yaa sur TikTok nag bare na ay modèles yoo xam ne nit mën na ci gagné xaalis. Modèle bi gën a yaatu nga xam ne dañ koy gis feneen sax ci yeneen réseaux yi mooy affiliation, maanaam partenariat, nga xam ne kiy def vidéo dafay am partenariat ak benn marque, marque bi da koy fay pour mu wax ci contenu, wax ci produit, wala mu sol ko, wala mu yore ko bi muy def vidéo. Loolu luy faral di mën a jàll. D'ailleurs ñi nga xam ne dañuy nekk Sénégal def TikTok, xëy na loolu moom mooy gën a yomb si ñoom, ndax dañuy am barrière ci yeneen type de monétisation yi, lu demee nekk si nombre de vues yi, parce que xëy xam nga Sénégal reconnaître guñu yenn profil yi nga xamante ne que ñoo nekk sur TikTok, parce que xëy na amaguñu yenn audience yu am doole yi sur TikTok, wala seen ay compte kenn certifié gu ko, et cetera. Beneen aspect aussi gis nañ ko mooy ñi nga xam dañuy def social commerce, maanaam ñoom ci seen bopp dañuy am produit yu ñuy jaay. Jaay bi ñu koy jaay nag, dañ koy def ci seen ay vidéo sur TikTok. Mais loolu, dans un premier temps, dafay laaj nga am une communauté, maanaam un grand nombre de personnes yoo xam ne ñoo lay seetaan. Am na aussi yeneen modèle yoo xam ne yeneen réew la gën a dox, bitim réew surtout, nga xam ne dañuy utiliser lu mel ne monnaie comme euro wala dollar. Xëy na Sénégal, ñi nga xam ne bëgg nañ gañe xaalis, ils sont obligés ñi jaar foofu, mais bareegul doole trop. Mooy vidéo bi, su fekkente ne que am na un certain nombre de vues, TikTok mën na la ci fay. Wala nga jël beneen type de monétisation, mooy audience bi ci boppam, ñiy seetaan ñoom ñooy jënd ay éléments yoo xamante ne que ay plugin la, ay fonctionnalité pour financer la yow mi nga xamante ne que yaay utiliser TikTok. Loolu ci gàttal mooy façon yi nga xam ne mën nañ fa jaar ngir am xaalis sur TikTok. Wàllu.
Merci beaucoup Mountaga, nekk formateur, nekk koo xamante ni xam-xamam màcc na ci nouveau média yi. Mu ñu doon expliquer mbirum TikTok beeg ak ni ñuy monétiser ba fexe ba ndaw ñi mën a gagner seen vie ci grâce à TikTok. Ñëwoon nañ fi invité leen ñenn sénégalais yi nga xamante ni am nañu visibilité ci TikTok, donte ba léegi reconnaître gul franc CFA bi, ay dollars la ak euro. Peut-être nag li mu ci wax mooy lu gën a am solo mooy Khaby Lame peut-être buy inscrire dafay gën a identifier wu comme ku dëkk Italie. Moo tax it xam naa ni popularité bi di gën di yokk. Mën na ci nekk analyse la loo xamante ni ñu ci bari seen xam-xam màcc loolu la ñuy joxe comme explication, mais surtout le fait que du wax moom tamit nekk na loo xamante ni day gën a du am problème de langage. Moo tax sànq ba tey maa ngi préciser depuis Argentine, Brésil, donte làkkuñu moom li muy làkk, mais moom fexe nañ ba di comprendre, ay day mimi rek quoi. Donc loolu nekk na lu am solo, beneen explication la, mais surtout dina tax aussi ba ci gën a rendre aussi surtout der bu ñuul. Loolu beneen analyse la yoo xamante ni ñeneen ñi ngi koy def, mais en tout cas lu am solo la loo xamante ne ndaw ñi war na ci gën a mën a bàyyi xel nan lañ mën a fexe toujours ñu respecter règle de l'art yi, rendre seen TikTok loo xamante ni dinañ ci mën a gagner xaalis. Loolu am na solo. Réseaux sociaux yi kat léegi li ci nekk di liggéey te bougé wuñu, nekk ci seen kër, am téléphone portable, am connexion, di nekk def lu am solo. Moo tax loolu jar na ñu koy partager ndaw ñu xam ko. Waaye tamit réseaux sociaux taxul ba saa yu la neex nga partager benn vidéo wala changer ko contexte bi. Démb créé na benn coow lu rëy fële ca Abidjan, ndax lan? Benn vidéo fake, maanaam dañoo changer vidéo contexte bi, jékki-jékki di ko partager ci réseaux sociaux yi foofu ca Côte d'Ivoire, ba ñëpp jot ci, ba mu jur ab coow. Mu nekk loo xamante ni tax na ba ñenn ci Ivoiriens yi génn dem di songu ay Hausa, ay Nigériens. Mu nekk loo xamante ni lu yéeme la, ba pourtant créé fa loo xamante ni yàq nañ butiku jàmbur yi, ñenn ñi am ci ay gaañu gaañu. Comme ni ngeen koy gisee ci site ivoirien yi, am na benn vidéo boo xamante ni partagé nañ ko ci réseaux sociaux yi, ñu dégtal leen ko. Voilà, jaajëf Apulaay. Li jur coow li mooy ab vidéo la wala ay photo yu ñuy partagé Boo xam ne dañoo changer contexte bi, pourtant amul, changer nañ contexte bi, mu nekk fake news comme ni ñu koy waxee saa su ne. Moo tax toujours du ñu jóg ci di ko wax, balaa ñoo partager dara nañ ko xam ci réseaux sociaux yi. Wala parfois aussi ñenn ñi mal intentionné dañuy jékki-jékki changer contexte, benn vidéo bu amoon ci beneen situation, ñu jékki-jékki bàyyi ba ay quelques mois après ñu génnewaat ko ci réseaux sociaux yi, changer contexte bi ba mu jur ay coow. Démb nag loolu la juróon ab coow, jaxasoo fële ca Côte d'Ivoire, te ñaanuñu ko Yàlla fii ci Sénégal, mais surtout lu nekk lu ñuy naqarlu. Am na d'ailleurs benn journaliste bu def benn vidéo boo xam ne am na solo ngir alerter, gën a expliquer Ivoiriens yi, mais surtout monde entier. Ñu dégtal leen ko.
Les Ivoiriens, salut où que vous soyez, je suis Serge Mathurin Adou, je vous parle depuis Niamey, je suis journaliste ivoirien sur une chaîne de télévision ici à Niamey et nous venons de voir une vidéo qui circule sur les réseaux sociaux. Je suis indigné, je suis vraiment irrité, ça me fait très très mal que des Ivoiriens s'en prennent aux Nigériens suite à cette vidéo qui circule. C'est du fake. C'est une vidéo qui date de très très longtemps. C'est les militaires nigérians qui ont appréhendé les combattants de Boko Haram et qui sont en train de subir bien sûr ce sort. Ce n'est pas les Ivoiriens, ce n'est pas les Ivoiriens qui sont être tabassés par les militaires nigériens. Donc que les gens vraiment se calment du côté d'Abidjan, que vraiment la paix revienne dans les cœurs des Ivoiriens. Ce n'est pas des Ivoiriens qui sont en train d'être tabassés, c'est des Nigérians de Boko Haram qui ont été appréhendés par les militaires nigérians. Et c'est une vidéo qui date de très très longtemps. Voilà, que les Ivoiriens cessent de faire peur, de s'en prendre aux Nigériens qui sont dans leur coin, qui font leur commerce dans le calme, dans la paix, et que la paix.
Loolu wax na ko moom, journaliste la, waaye expliquer aussi situation bi, mais nekk na loo xamante ni vraiment lu ñuy déplorer la. En tout cas ñuy continuer di alerter rek, balaa ñoo partager dara ci réseaux sociaux yi ñu xam ko, ndaxte réseaux sociaux yi mën na taalu dëkk, ñaanuñu ko Yàlla. Li ñu gis démb ca Abidjan nekk na loo xamante ni war na mën a yee yeneen di dëkk. Donc lépp lu ñu war a mën a partager ci réseaux sociaux yi, nañ ko xool bu baax balaa ñoo partager quoi que ce soit, ndaxte nekk na situation boo xamante ne wala nekk na outil boo xamante ne mën na taal réew fi jamono toll. Donc loolu ñu def ci ndànk, moo taxoon ñu gis ni war nañ ko mën a partager ndook internet yi, partager ndook ak téléspectateurs yi, mais surtout mag ñi nga xamante ni aussi ñoo ñuy suivre ci télévision yi. Heure yi mooy heure bu baax bi. Message baa ngi noonu, du ñu jóg ci di gën di ñaax wala sensibiliser ndaw ñi, mag ñi, ni ñuy jëfandikoo téléphone portable yi ak réseaux sociaux yi. Moo tax solos émission bi, Télévision Futurs Médias di leen ko dégtal lundi ba jeudi saa su ne ci bu gannaaw journal bi, ñun ñu ñëw yaatal. Heure bu baax bi la ñu internet yi duppee, mu nekk heure bi nga xamante ne da leen soxal lépp luy information ci internet yeeg réseaux sociaux yi, dañu daan di koy ñëw di ko partager. Am na solo. Am na leneen loo xamante ne dina soxal internet yeeg ñi nga xamante ni aussi ñoo yor téléphone bu dul Apple, ndaxte ñëwoon nañ fi expliquer leen ci mbirum Clubhouse. Mu nekk loo xamante ni waa Apple rek la ñor, ñoo xamante ni plateforme boobu nga xamante ni gis nañ ni ñëpp a ngi koy utiliser jamono ji. Léegi nag mi ngi waaj a dugg ci Android, maanaam yeneen téléphone yi portable yi, ku yor Samsung wala yeneen ak yeneen yoo xam ne du Apple. Clubhouse ñoom fas yéene nañ ci dugg. Temps yëpp ñi ngi woon ci phase test, mais léegi c'est officiel. Ñenn ñi sax dem nañ ba ñuy fii ak àjjuma incha Allah Clubhouse dina officiel ci yeneen téléphone portable yi. Mu nekk loo xamante ni benn réseau social fi mu ne nii boo xamante ni ñëpp a ngi ci daw jublu. Ñëwoon nañ fi expliquer leen lan mooy Clubhouse, lan mooy solo si, pourquoi ñëpp daw di ci dugg. Fi mu ne nii ay réunion yu am solo yu ñu duppee room, ñëpp a ngi ci di ci expliquer. Fi mu ne nii daal gars yi neen bu ñu demee ba ci kanam moo na fas yéene remplacer rajo, ndaxte kenn du partager photo, amul vidéo, wax rek la. Loolu mooy particularité Clubhouse. Ñu seet ni un an mu nekk loo xamante ni ñëpp a ngi ci jublu. Dinañ ci ñëwaat gën ci expliquer, mais fi mu ne nii li ci des bareetul. Ñenn site d'information yi nga xam dañuy yëngatu ci wàllu tech, ñoom nee nañ fii ak àjjuma incha Allah Clubhouse dina dugg ci Android. Mu nekk information boo xamante ni dina soxal ñi yor yeneen téléphone yu dul Apple, ndaxte Clubhouse dafa soxaloon ñi nga xamante ni ñoo yor iPhone rek, ñoo ci mënoon am, ñoo ci amoon accès. Loolu am na solo. Leneen li dañuy jeexalee, wala balaa ñoo jeexal, ñu terminer ak image bi nga xamante ni mooy lëmbee réseaux sociaux yi diggante Espagne partout. Sénégalais bi nga xamante ni moo daw daal di song kii di benn volontaire. Image bu rafet la, ñëpp a ngi koy gis, ñu ne migrant sénégalais la. En tout cas mi ngi def buzz ca Espagne partout. Mu nekk lu image bu doy waar boo xamante ni ñëpp a ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi. Ñun d'ailleurs moo nekk suñu image du jour, ndaxte ci réseaux sociaux yi ñëpp a ngi koy partagé image bi. Benn Volontaire bu daw buy accolade benn migrant, ñenn ñi ne sénégalais la, waaye dinañ ci gën a def ay gëstu. Mais image bu daw daw yaram la d'habitude ci jamono ji nga xamante ne ñi ngi wax mbirum immigration clandestine, ndaw ñi toog, mbirum liggéey ak situation bu doy waar. Image boo xamante ni la ci réseaux sociaux yi, internet yeeg ñëpp a ngi koy partagé. Loolu am na solo. Gis nañ réaction yëpp ñu ngi Facebook, Twitter wala Instagram. Gis nañ message yi comme ni ngeen koy gisee aussi ci écran bi. Internet yaa ngi réagir ci commentaire yi, ci vidéo yi nga xam ne partagé nañ ko fii. Gis nañ ni soxal na leen. Abdoulo Ablaye war na commentaire internet yi, ñoom tamit dañuy bëgg gis ñoom ci seen bopp ci émission bi. Gannaaw commentaire yi ñuy lire rek, dañuy bëgg mu nekk loo xamante ni dina leen soxal. Voilà, commentaire yaa ngi nii, ñoom ñëpp gis nañ seen commentaire ci actuellement ci live Facebook bu Télévision Futurs Médias. Comme ni ku nekk ngi naan kii Mahrez la, kii Sadio Mané la, mooy image bi nga xam ni internet bee ko proposé di ñu laaj kii kan la. Ab wan leen ko balaa ñoo jeexal, terminer émission bi. Bàyyi yeewu waa yeewu tere pas yeewu tere, suñu papa la ñëw yeggale émission bu am solo boobu. Voilà, mi ngi nii, image baa ngi nii. Wax leen ñu kan moo nekk ci image bi. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Jox leen dig daje, am ngeen possibilité, am ngeen temps fii ba lundi incha Allah ñu daal di ñëwaat. Mais émission bi day continuer ci réseaux sociaux yi, ci suñu plateforme Facebook, Twitter, hashtag sunu net. Boo demee YouTube bu Télévision Futurs Médias, am ngeen possibilité replay émission bi, commenter ci suuf, ñu daal di partager commentaire yi incha Allah fii ak lundi. Jaajëfal leen, jox leen dig daje, remercier encore équipe digitale bi nekkoon ci ginnaaw, ñoom Adja, ñoom Magui, Youssou mi doon réaliser. Jox leen dig daje ba lundi incha Allah ci beneen numéro li xew ci biir internet bi.
Pour plus de vidéos replay, abonnez-vous sur la chaîne YouTube TFM. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications.